Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku suñu mbokku internet yi, ñu ngi dellu si waat tey di leen présenté fii suñu cucina con Anta. Tey ñu leen di présenté brochette ak poulet ak ginaar. Li ndawal la, bant yaa ngi nii yi ma koy defee, ak sama tuuti frite pomme de terre ak tuuti sauce bu ko accompagner. Suñu maïs mboq mi ngi nii, ak suñu concombre bu ñorul bi bokkut ak bii nii, ak suñu marinade bi moom laa def ci ndawal bi nii tuuti, def ko fii marinade bi. Après dinaa leen bindal kii yi ci dem yépp. Laaj, poobar, kaani, laaj, poobar, kaani, persil ak yi ciy dem moo nekk nii. Persil bi rek moo ci manqué fii. Dañ soxle olive gigante ak cetriole bu ñor bi ak suñu ay laaj ak peperoncino, pepperoni mooy yi ñu kiitam ba pare, yi ñu mariné ba pare. Pepperoni bi mooy vert jaune rouge bi, mooy moom la ñuy ak moom la ñu boole ak ndawal bi, def ko ci kii brochette bi moo nekk nii. Dañ soxla tamit suñu mayonnaise, vinaigre ak huile d'olive. Moom laa koy defee ci kii bi, duma utiliser beurre bi, bu ma koy def ci four, ci kii bi, ci four bi pour lakk ko. Waaw, léegi ñi ngi ñëw commencé nag defar yi. Moom mooy garniture yi, verdure yi koy accompagner maïs. Maa kay ma ni betterave la, betterave, waaw, tur bee ma réeroon, betterave ak benn nen bu ñor ak suñu moitié concombre beneen bi. Am nañ tam insalata, mooy salade bu koy accompagner waale tuuti rek pour ñu ko bëgg. En cas xale yi ñoom pomme de terre bi moo leen dàqal, mais ñun mag ñi verdure bi. Ñu commencé def suñuy brochette. Dagg naa sama soble, dama ciy defoon ndawal bi, defee soble, def ndawal, def sa kaani salade, defaat ci ndawal, jël soble defaat ci, def ci ndawal ba mu àgg, nga teg ko noonu. Noonu lañuy def yépp ba mu jeex. Léegi Sali, Sali maa ngi leen nuyu. Boo defee ni say affaire, marinade bi am na moutarde, sànq na ma la ko fàtte woon, moutarde, persil bi, kii bi ni ma la ko waxee woon, damay defar yépp denc. Léegi pour wan leen rek, defoon nañ ci ba pare moom, mariner ko, bàyyi ko par 2 heures de temps tam day tax mu jàpp, wala nga bàyyi ko guddi gi yépp. Loolu moo tax noonu ñu mariner ko. Léegi noonu lay continuer def samay brochette ba mu jeex. Defar nañu léegi suñuy brochette ba pare, ñu teg ko nii ci wet bi. Buñ ko tegee nii, mariné nañ tamit, mariné nañ ko, mariné nañ ginaar yi, roof nañ ko tuuti ak roof bi ma leen wanoon noonu. Buñ ko defee nii, togg ko ba mu waaj a ñor, ñu soog ko génne, mariné waat ko tuuti, defar suñu marinade boo xam ne après day am tuuti beurre pour mu kii ko. Gis ngeen persil bi mooy roof bi, ak suñu tuuti moutarde, poobar, kaani ak paprika ak tuuti jinjeer. Li am na jinjeer, am na yépp ci biir, même laurier tout mi ngi ci. Léegi vinaigre rek laa ci dolli après. Léegi damay dugal yépp ci biir affaire bi. Waaw, ni ngeen ko gisee, defar nañu suñu, def nañ yépp ba pare, def nañ ginaar yi, def brochette yi. Léegi ma sànni kii bi nii ci seen kaw rek tuuti, moom it da ciy bàyyi benn profumo bu neex. Defar nañu suñu marinade, dañu sotti ci tuuti rek. Léegi taal nañ suñu four, def nañ ko 200 gradi. Léegi dama koy bàyyi 40 minutes wala 45 minutes. Après ma surveiller ko de temps en temps, bu ñoree ma soog ci defaat beneen mariné moo xam ne si laay def beurre.
Ubbi suñu four, tàng taaloon nañ ko pare, ñu dugal ko ci biir. Bàyyi ko vers 40 minutes wala 45 minutes. Waa, gis ngeen ni ngeen ko gisee nii, dañ ko bàyyi ba mu génne ndox 10 minutes, ndox bi génn, ñu delloowaat ko si. Léegi dugalaat ko ci biir four bi, mu gën a ñor, parce que des na bu baax. Buñ ko bàyyiwaatee ba mu gën a ñor, ñu soog a ñëw soog a def kii ba mujj bi, marinade biñ ci war a def. Dama koy delloowaat ci biir four bi. Léegi wàññi naa ko, def ko 180 gradi. Ñu pas ñu xaaraat tuuti. Waaw, ni leen ko waxee woon, bàyyiwaat nañ ko yeneen 15 minutes. Léegi si ñor na, def nañu suñu vinaigre, suñu mariné ak suñu tuuti roof bi nga xam ne moo ànd ak lépp. Def si tuuti moutarde, def ci tuuti tamit beurre, te du tere nañ ci diwaat tuuti beurre après. Ñu ko defee nii, bàyyiwaat ko yeneen 15 minutes ba xam, wàññi ko ba 170. Su ko defee du xam te dina am kii bu baax, couleur bu baax. Mën naa dindi léegi sama limon yi, parce que def na kii bi ma soxla woon ba pare, goût bi ma ci soxla woon. Moom dama leen fàtte wax li ma ci génne yépp ci ndox après li ma sotti pour kii ko, pour wan leen ni day génne bu baax. Après danga koy sotti soogu continuer. Moo tax mu mën a wow ba pare am kii. Dañ ko dugalaat, bàyyi ko pour 15 minutes yi ma leen wax. Mën na ko mooy sax, ça dépend ci. Ñu jël tuuti diw kii beurre tamit def si, bàyyi ko ni, après dina seyal boppam. Ñoo dugalaat ko ci biir four bi. Léegi diw nañ suñu brochette ba pare, def nañ ci beurre bi ba mu xaw a kii noonu, soliere na, sey na. Léegi damay dugalaat bàyyi. Ñu préparé nag suñuy crudité, daggate, defar affaire yi ak salade bi. Defar nañu suñu kii ba pare, soble ak yi muy àndal. Léegi ñoo def ko suñu tuuti diwlin olive. Bismillah. Ñu wàññi fo bi ba mu ndaw. Bu ko defee du def dara, ñu bàyyi ko mu yokkaat ko tuuti. Nañ suñu soble, pepperoni, def ci tuñu tuuti. Xorom, kaani, poobar yépp. Ma leen waxoon ci kii bi rek, danga koy fomp ba mu kii, soo bëggee mu wow, nekk comme patatine yi xale yi di bëgg fale. Moom it diw gi baax na ni. May ko moom tamit tuuti rek mu ñor, ñu soog ko ëlbët. Léegi ni ma leen ko waxee woon, mayonnaise bi tamit def naa samay affaire, moutarde, Pepperoni, soble, poobar, kaani, laaj, def ci tuuti cetriol. Léegi nag war ko miskier, mélanger ko. Gis ngeen, après ma leen résultat bi. Sàppali suñu sauce tuuti tuuti xorom. Def nañ ci suñu olive yu gigante yi pour mu am kii tuuti. Moom tamit ñor na. Dindi nañu suñu patatine yi nii, primo kii bi des beneen bi, xaar tuuti mu gën a xonk, mooy tourner rek génne. Suñu kii tamit ñor na, ndawal bi ñor na, brochette yi. Waaw, léegi pare nañu nag ba servir. Ñu ko servir nañu suñu ay plat, mi ngi nii suñu brochette, def suñu mayonnaise, def suñu cocktail. Ni ngeen ko gisee, suñu mayonnaise mi ngi nii, def si suñu couleur ba mu rafet. Patatine yaa ngi noonu, mooy pomme de terre yi pour xale yi, suñu sauce soble pour ku bëgg, mburu baa ngi noonu. Di ko yàkkal nag Sali Ngom ak Modou Badiane, ah Ndey Xadi Diba, mère May Badiane, di ko may ñëpp daal, waa Touba Monza yëpp, di ko may sama yaay Aïda Pen. Bon appétit.